Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na bés boo jógee di dem ci yoonu Yàlla te amoo sëriñ, seytaan mooy nekk sa sëriñ. Personnellement, j'avais arrêté di wax ci lépp lu jëm ci wàllu wahabiya et consort, mais récemment dama gis à travers les réseaux benn publication d'une personne qui se dit mouride buy recommander œuvre bi aux gens de sa communauté. Donc je me dis que cette personne, soit elle n'a pas compris, soit la personne n'a pas lu l'œuvre. Et moi, je suppose que la personne, avant muy def recommandation bi, liirul téere bi. Avant may wax ci danger bi nekk ci biir téere bi, je vais d'abord donner un conseil. Nit boo jógee di jàngi xam-xam, faut pas être complexé, parce que Yàlla moo am xam-xamam, moo koy jox ku ko ne xoolu ci couleur de la peau. Et malheureusement, nit yi dañu am réflexe boo xamante ne ci ñoom ci diina, ci xam-xam, kenn doyu leen ci kudul une personne de couleur blanche, voire quelqu'un qui est arabe. Et su fekkee na nga ne nit tarixa nga et que na nga bëgg a jóg pour jàng tawhid, mais balaa ngay dem di wuti yeneen œuvre, mais yow doo dem lire Les Dons du Très Saint bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Gis ngeen ci biir téere bi, à partir de la leçon 64 jàpp leçon 67, auteur bi amul lu mu waxul ci bidaa. Li ci gën a neex mooy que moom joxu la Al-Izz ibn Abdusalaam wala imam Qarafi wala imam Shafi ñoom lu ñu déggee bidaa. Non, l'auteur te dit que y a deux types de bidaa: bidaa bi lay génne ci islam ak bidaa bi nga xamante ne du la génne ci islam. Imaginez. Le plus choquant mooy que l'auteur te dit à la fin, su fekkee que nit ki dafa ñëw ne la nekkul bidaa yëpp ñoo nekk lu bon, xamal ne kooku dafa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaginez, mu andil la benn aaya buy wane que ne képp ku dogoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa destination mooy safara. Évitez d'être complexé su fekkee ne ngeen a jóg pour war xam-xam.
Mbokk yi, diglu leen soxna Mariama Mbacke.
Rahmatullah, mbokki Sénégal, ñu dellu siwaat waxtaan ci xew-xew boo xam ne dañ koo gis fii ci jamono ji. Li tax ñu ci yëkkati suñu kàddu nag mooy ay jigéen ñoo ko yanu ne seen combat la. Lépp lu soxal jigéen ñi nag dañuy soxal, ndax dañoo boole suñu bopp ci jigéen ñi. Waaye jigéen ñooñu di tudde seen bopp Wax Jot Na. Comme Wax Jot Na nag, ah, nañ ko waxtaane. Dañoo wooteem ndaje ne dañuy ñaawlu ay jafe-jafe yoo xam ne jigéen ñi dañ ko am ci suñu askan wi. Ñu ne ñeenti juróomi jigéen yoo jël ci Sénégal, ñeent ña def nañ leen naka sudul noonu. Xanaa ñooma, waaye du ñun. Ñun jigéen ñi jullit yi nga xam ne ba toog suñu peggu ndey jotee, dañoo toog ci suñu peggu ndey ba borom kër fekk ñu fi, jël fekk ci ñun li mu war a fekk ci ñun, def ci ñun li mu war a def ci ñun, bokkuñu ci juróomi jigéen yi nga xamante ne ñeent ya def nañ leen naka sudul noonu. Ñaareel ba, ñu daal di ne dañoo am fit, takk seen fit ba ne dañuy wooteem ndaje, rassemblement. Xam naa bañ xoolee seen bopp, liñ naan ku wéet xam sa bopp, xam nañ ne bu ñu booloo wooy matuñu 10 nit. Ñu ne léegi kon nañ ko xool, daal di koy yóbbu ci ses, dajaloo fa, def seenu tànt, toog yor seeni pancarte. Bu ngeen xoolee sama publication bi jiitu, di ngeen gis wax ju ñaaw ji nga xam ne moom lañ def ci ay pancarte, jël ko jox ko gone yoo xam ne fettaguñ ci nen, ne leen nañ leen porter message boobu. Dajale ñu ñuy tudde ay influenceuses ci réew mi, daal di leen di porteloo ay message, ñuy wax ci message yoo xam ne man dama jàpp ne ñii li ñuy wax dañ koo maîtriser wul. Buñ ko maîtriser woon dëgg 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 dëgg, dinañ toogaat seen wax ko mën a kan xool lii ñuy jottali lan la. Man jàpp naa ne ku yor sa pancarte bind ca lee ñu ca bind, kon yow waroo jàll ci genn ginnaaw góor nda ne kii mooy sama borom kër, ndax bu boobaa yow yaa amul xel, yow mi jàll ci ginnaaw koo xam ne yow nee nga kii amul xel. Bi ci des mooy fi mu ne li leen dal dafa metti, ndaxte bariwaat na association ay féministe ñi leen di financer mooy ñiy financer agenda LGBT. Te comme fi mu nekk nii dañ leen a doo kur fañ, ndax dañ leen a dañ leen a dañoo dañoo këpp seen yalwaan ba ñu indee loi durcissement traitement des homosexuels. Ba ñu indee loi boobu nag, financement yenn ci financement yi téye nañ ko. Xam nañ ne ñoom fi mu nekk nii seeni financement sont menacés, ndaxte nag coppet ci bii def ca bële la. Ñiy financé organisation féministe yi, ma waxaat ko, ñooy financé organisation LGBT, ndax c'est le même agenda, c'est l'agenda du genre. Xam nañ ne ñenn ci jigéen ñi dañoo xaw a dese dese laa ko mën a tuddee, ndax man jàpp naa ne jigéen gu nangul ñu utiliser la pour combat boo xamante ne nii la cay juddoo dalay gaañ, dangaa dese. Xam nañ ne ñenn ci jigéen ñi dañoo dese bëgg gis leen maag bëgg maa fi man ak bëgg def naa lii ak def naa laa, dina leen jaral lu ne. Ñooñu la ñuy utiliser pour porter de faux débats, de faux combats. Nee na ñooy yeeyaay Sénégal, juróomi jigéen yoo jël, ñeent ña mas nañ leen a def naka sudul noonu. Imma dañ leen a bunt xataal, imma dañ leen a yekkataan, imma dañ leen a sàkku. Waaye xanaa ñeent jigéen ñooñu ñu sàkku ñooma, waaye du jigéen ñi nga xam ne dañoo toog ci seen peggu ndey ba borom kër fekk leen fa, jël leen, fekk ca ñoom la mu war a fekk ca ñoom, def ca ñoom la mu war a def ca ñoom, teg leen fa mu leen war a teg. Xanaa ñoom ñoo bokk ci ñeenti jigéen ñooñu. Bi ci des mooy Dafa jot nag suñu penc mi ñu segg li ñuy tudde liberté d'expression, ndaxte la liberté de tout un chacun s'arrête là où commence la liberté des autres. Mënoo ne je parle au nom des femmes, jël wax ju ñaaw, wax ju salte, wax ju ñàkk teggin, bind ko ci say pancarte, yokk ko, affiché ko, woo une télévision internationale ñu filmer la, nga ne tu parles au nom des femmes sénégalaises. Loolu teguwul fenn. Léegi nag, bu ñu nee agenda LGBT ak yenn ci kuréelu féministes yi ñoo bokk mbuus ñuy xataraayu, dëgg la, ñoo bokk mbuus, ndax ñoo bokk fa ñuy roote, ñoo bokk ka leen di nàmpal. Comme ñoo bokk mbuus nag, ñoo bokk ka leen di nàmpal, lu fi jële bii waru fee ba bële. Nañu yeewuwaat, xoolaat bu baax lan la ñuy xeex. Bitim réew de, xam nga lu leen yóbbee góor jigéen? Jël nañ jigéen ñi dóor ci kaw jigéen ñi, jël góor ñi dóor ci kaw góor ñi, jël jigéen ñi dóor ci kaw jigéen ñi, dóor ci kaw góor ñi, maanaam fexe ba jigéen ñi góor ñi nekk ay noon. Ci lan? Nee na ñoo yeeyaay dañuy xeexe lan mooy patriarcat, société boo xam ne góor moo fi kilifa. Ah, nañu xool boog société bu amul kilifa ba xam ñun am na lu leen ne lu ñu leen di ñeewe ba bëgg fekk suñu patriarcat bii nga xamante ne moo nekk suñu code de la famille, ñu ne nañ ko fi dindi. Te nag di laxasaayoo code de la famille, autorisation parentale, di jaxase yoo xamante ne benn bokku ci ak morom ji. Autorisation parentale bi nga xam ne mooy ku bokk ak nit doom jur ko, boo ko bëggee génne ci réew mi war na ca am kàddoom, yëg ko, ñu ne loolu na fi dakk. Tudde ko nag autorisation parentale, waaye la ñuy xeex mooy patriarcat, kilifteefu góor ci kër. Bind bokk na ci seen pancarte yooyu ñu yoroon: nañ modifier code de la famille, bu ko defee góor du nekk ci kilifa, kilifteef ci biir kër, góor ak jigéen yem ci. Nañu xool rek benn benn kuréel rek boo xam te ne daa am ñaari kilifa, ba xam na muy doxee. Bu kii nee na taw, kii nee na sewet, bu kii nee na naaj, kii nee na niis, booba réew nu muy doxee. Dafa jot nag ñu bàyyi jigéen ñi ñuy utiliser, te jigéen ñi ko ci nangu, bu fekkente ne ñàkk xam moo tax ñu nangu ci, nañ delluwaat xoolaat seen àlliwa ba xool lii ñuy xeex lan la. Société yi ko xeex ba gañe ko de ñoo mujj. Féminicide ngeen di jooy tey ne féminicide dafa am, maanaam Sénégal dañ fi xool jigéen ba mu seppali ko ne kii jigéen la, daan ne ko faat rek. Féminicide ngeen di xeex, dem nañ ca dëkk ya féminicide am, ba nga xam ne doo xëy te déggoo lu mat 10 jigéen ñu ñu rey ca doon giñ doon jigéen moo tax ñu rey leen. Bërki démb gis ngeen festival de la fécondité ba amoon fee ca Nigéria, ñu fekk ay jigéen ci mbett mi, futti leen ba seen mañ mel ni seen ndey jóge woon, sàkku leen te boole te ne loolu ci seen culture la bokk. Sénégal dañoo yegg foofu. Nañu bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekke te delluwaat ci suñuy valeur, delluwaat ci suñuy tradition, te xam ne jigéenu Sénégal bokk na ci jigéen ñi gën a wekk ci àddina. Boo demee ci yenn dëkk yi, bu ñuy askanale doom dañ koy askanale baayam. Sénégal mooy yenn ci dëkk yi nga xam ne bu ñuy askanale doom dañ koy askanale ndeyam ci tur, dañ koy askanale ndeyam ci jikko. Moo tax ñu naan doom ja ndey ja, kuñ ko wax nga mer sa yaaya bon. Moo tax suñu sëriñ su ci bari boo le déggee seen tur dañ naan diw.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf ñu jàngaloon que ni liggéey bi lay tax a am bànneexu àddina ak bànneexu àllaaxira mooy liggéey bi ngay def ci sa ruu, ci sa xol. Aujourd'hui, la psychologie appelle ça la santé mentale. Mais il y a 100 ans de cela, le mouridisme jox nañu clé yi nga xamante ni si moo ñu tax a am bànneex. Jàmm gi ñuy wër ci biir nit ñi, di ko wër ci réussite, si ñun ñii la nekk. Aujourd'hui, la psychologie nous parle de la gestion des émotions, de l'anxiété, mais est-ce que xam nga ne thérapie bu gën ci ñun te gën a gaaw ci ñun, en réalité, c'est notre foi. Inquiété wu bi ngay inquiété wu ci sa avenir, xaalis bi nga war a génne, location bi nga war a fay, problème yi ngay jànkonteel yépp, boo ko jëlee dénk ko Yàlla suñu Borom, ça crée une libération psychologique. Maanaam yow dangay am poids bu libéré wu si yow, parce que li nga xamante ni si moo la sonaloon, ubbee sa esprit ba di la créer ay problème de santé mentale, dénk nga ko Yàlla suñu Borom. Soo xoolee nag jàmm jooju ñuy wax, suñu maamu njëkk yépp bàyyi nañu ko fi. Maanaam ñoom nekk ñoon ay nitu xam-xam kese de, ñoom ay médecins de l'âme lañu woon, c'était des psychologues. Soit le jihadul nafs chez les mourides, le comportement exemplaire chez les tidianes, la quête de la lumière chez les khadres ou la pureté du cœur chez les layènes, le message reste le même. Àdduna lu mu yëngu-yëngu mënut a yëngal ki nga xamante ne si dafa jël temps defar biiram ba mu set wecc. Te boroom yërmande yu bari ji jox nañu caabi bu yàgg. N'est-ce pas par l'évocation d'Allah que les cœurs s'apaisent? Ku jël Yàlla dendale ko ak lépp psychologie jàngal, gëm naa ni dara ci àdduna dootu la mën a xosee. Léegi nag yow, ban pratique nga xam ne saa yoo ko defee daf lay apaiser? Comprendre l'humain, c'est déjà l'apaiser. Si 221 kii.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.